Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéenekaay yi.
Dal leen ak jàmm. Yéenekaay yu bari xëyandoo tey wàllu politique. Yéenekaay bi di Walf Quotidien xëy duñu dégtal modification mu soxal code électoral bi. Mujjee nañu promulguer loi ba. Ndaje mu yaatu am ci daar daar ca kër Ousmane Sonko foofee ca cité Kër Gorgui, doon waxtaane wàccaayu congrès gu ñuy waajal. Yéene cabinet yemuñ ca, jot nañu amal randonnée pédestre ni ki démb. Yéene cabinet lépp nag dañoo bëgg a jëmmal Ousmane Sonko, falaat ko ci boppu Pastef. Yéene cabinet Walf Quotidien gis ne Pastef dafa mel ni kuy njëkkante laata seen congrès, laata seen élection yi ñu jëm. Yéene bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk, Walf Quotidien. Yéene bi di Tribune ne lu aju ci jiixi jaaxa gi am ci code électoral beek article L29 ak L30 yi ñu mujjee promulgué, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mujjee na dribblé opposition bi, maanaam bu doonoon football, dribblé na leen, def leen a njuuy. Fu opposition bi doon séntu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, daanaka fekkuñu ko fa, ndax dafa mujjee daganal, maanaam promulgué googu lépp coppite yu ñu indi ci code électoral bi. Yéene bi moo ñu ko yëggee. Bokk na ci Ousmane Sonko la ñu bëgg a jëmmal ci seen congrès 6 fan ci weeru juin. Turbine moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Yéene bi di Enquête def ci enquête gu yaatu, gis ne Pastef ci jamono ji soobu nañu xaat ci campagne électorale, te campagne xaajagul bay jot, waaye nag jot nañ ko wone ci seen ndaje ca cité Kër Góor gi. Diisoo nañu ak Ousmane Sonko. Ba ca tegu mooy randonnée pédestre bi mujjee randonnée politique ci mbeddu Ndakaaru. Abass Fall ak ñamu àndal xamle ne waxtu wa jot nañu dooleel Ousmane Sonko ngir mu mun a doon kuy fallu ci élection présidentielle yu 2029. Yéen kabi di L'Info ne waa Pastef, Ousmane Sonko la ñu bëgg a investir, la ñu bëgg a jëmmal ci seen congrès gu ñuy amal 6 fan ci weeru juin gi ñu jëm. La koy firndeel mooy ndaje mu yaatu goo xamante ne jot nañ ko amal démb ci mbeddu Ndakaaru, ndajeb tàggatu di randonnée pédestre bu mujjee ci randonnée politique. Yéen ki abi di Réew mi Quotidien googule randonnée pédestre nag dafa mujjee jaxasoo, salfaño moo ca amoon, pëcc xoo sax la mujjee doon lu sooke Ousmane Sonko njiital Pastef ma nga foon, waaye nag yàggu fa, dafa fa saafontek gaaye rek dem yoonam, ndax organisation ba moo dese woon. Yéen cabinet doon lu metti lool. Abass Fall, maire bu Dakar, mettit lu doxalinu ay militant parti Pastef, nañu xoolaat seen doxalin ndax rafetul. Bokk na ci li gàllankoor lu bare bari seen randonnée pédestre, bokk na ci sax li tax Ousmane Sonko jotu fa yàgg, ndax dafa ñëw rek ba ñëpp gis ko mu ñibbi, ndax ñàkk rafetlu la fa jotoon xew démb ci doxalin. Mu ngi ci yéen bi di Vox Populi. Yéen bi di Tribune ne ci fan yi ñu jëm mun nañoo séntu ñeenti ministre yi ñu dàq ci gouvernement bi, ndax dañoo àndut ak wala boog dañoo déggoowul ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Ba tax na ku yaboo séntu ñeent ñooñe ñu won leen yoonu buntu ba ngir ñu génn ci gouvernement bi. Mu ngi ci yéen bi di Tribune. Yéen bi di Le Quotidien génnagul ci coowal daanaka matériel agricole googe nga xamante ne Cour des comptes rapport ba jot na ko fësal. Mbirum Intermac, yéen cabinet ay plainte la bëgg a jibal teg ko ci taabal ji. Moom Mabouba Diagne, njëriñ gi ñu dénk wàllu mbéy mi, mi ko xamle yàggut, waaye nag dafa fàtte ne am na ci ay documents yoo xamante ne Mabouba Diagne def ko caa fàtte. Yéen bi xëy nag fësal dossier yi nga xamante ne bu nee na ne Mabouba Diagne loxoom tàq na ripp ci bile dossier. Yéen bi dañu fàttali sax ne moom jëriñ gi ñu dénk wàllu càmm, mbéy meeg càmm gi, jotoon na fee bind ab lettre circulaire gu mu joxoon gouverneur yi ci bëccëgu 19 ci weeru septembre 2024. Ba tax na bile dossier bu xam bu waxee ne yëgu ca dara, dañ ko amal laata ñu koy jox ndombol tànk gu mu am tey. Yéen bi di Le Quotidien ne na xoolaat doxalinam, ndax am na lu mu fàtte ci googule dossier, moom Mabouba Diagne. Yéen bi di L'As xëy duñu dégtal càccum jur gi foo ko natt ci mim réew, daanaka mu ngi tàmbale uppi loxo, ndax lu ëpp 1000 jur, moo xam xar ak nag ak béy yoo xamante ne jot nañ koo sàcc ci réew mi ci at mi. Yéen bi di L'As moo ñu ko yëggee ne jot nañu yokkaat kaaraange gi ci jur gi. Yéen bi di Le Soleil ne waxtaane jur googee sax mooy xarum Tabaski, daanaka fës na ci jotaay yi. Le Soleil ne lu ëpp 5000 ci ay xar yoo xamante ne dugg si na fii ci mim réew, bu ñu sukkandikoo ci jor gi ñu dénk wàllu càmm gi, Mabouba Diagne moo ki ko xamle. Yéen bi di Source A ne yemok nag Sénégal nara soobu ci Tabaski fi deek ay fan. Commission bi saytu weer wi xamle na ne alxamis 28 ci weeru mai gi ñu ne la ñu fas yéene amal Tabaski, ci jamono joo xamante ne.
Nag geneen kuréel gu boot ay musulman yu Sénégal xamle na ne àllarba ja la ñu fas yéene julli seen tabaski. Yéene kaabi di Source A wane ci jaaxlem ne men réew jullit yi fi ne kenn ku nekk ak tabaskeem, ba tax na mu gis ne Sénégal réew la gu saf xorom, maanaam réew mu xoromu la, ndax lu fi faral di xew ci tamit ñaar ba ñetti tabaski. Yéen kaabi di L'Évidence xëy duñu dégtal ñàkkum kaaraange gi nga xam moom la ñu nemmeeku ci wàllu xarala yi, bokk na ci cyber attaque yi nga xamante ne direction impôt domaine jot na ko dund, DAF ak trésor public. Yéen kaabi ne ndax waxtu wa jotul ñu xoolaat suñu jumtukaay yile. Yéen kaabi di L'Observateur ne dina bokk sax li jur njeexital fa ay fonctionnaires yu bari duñu mun a jot seen payoor, waxatuma avance tabaski. L'Observateur fësal ay camion yu Sénégal yoo xam ñu ngi woon ci yoonu Mali te ñu taal leen jëppét. Ña doon camion dawal camion yooyu le sax dañoo mujjee faf sowe ji seen bakkan. Lim bu takku ci ay chauffeur ñu ngi dund tumuranke gu métte métti ci yoonu Mali, ba tax na kuréel gi boot chauffeur yi yëngu ci wàllub dawalum camion xam le ne yoonu Mali nañ ko moytu ndax wóoratul. Yéen kaabi di Sud Quotidien xëy duñu dégtal petite et moyenne entreprise ci jamono ji nguur gi bëgg na leen a tëggaat ngir ñu gën a formel, gën a méngoog jamono, gunge leen itamit ci wàllu koom. Yéen kaabi di Yor Yor gi xëy teeri ca port autonome bu Ndakaaru ak matuwaay ak jumtukaay yi nga xamante ne Waly Diouf Bodiang jël na ko ngir port googe gën a ñoŋ ci wàllu koom. Yéen kaabi di Libération ne jommet am na ci mbirum Ndiaga Seck mi ñu tuumaal mbirum góor jigéen, teg nañ ko loxo keroog commissariat bu Linguère, jot na ko déglu ci lu yaatu ci googule dossier. Waaye jëflanteem digganteem ak Amadou Lamine Dia mi ko feeñal la ñu yónnante ci ay message ëpp na jottali, ndax message yu doy waar la diggante ñaari góor yu bëggante. Noonu la ko Libération fësale ci xëtam bu njëkk. Moom Ndiaga Seck moomule tey jii daañ ko jébbal juge bi mu war koo déglu ci lu xóot ci dossier am. Libération moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Tënk la woon, daañ ci dikkaat incha Allah na mu gën a yaatoo ci yeneen i xibaar.